Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi waaye bu wóor bi.
Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24, mbégte contentement di leen jaajëfal à chaque fois jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes. Te nag yaakaar naa war nañu waxtaan lu am solo si li nga xamante ni moom mooy làmb diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago. Ada Fass nag daan na ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, yaakaar naa jël bu 7 8, jël bu amul benn werante. Mais dañ koy def à chaque fois nu ñu koy daal defee rek, ñu jàkkaarloog 5 tonnes. Yaakaar naa avant combat bi laajoon nañ ko si mu wax say analyse yoo am solo. Après combat bi tam dañ ko si laajaat mu wax ay analyse yoo xamante ni peut-être nu mu ko gisee ak yenn jafe-jafe yoo xamante ni am na si combat bi. Balaa tuuti mu bàyyi ko mu nuyoo, 5 tonnes, maa lay nuyu di la ziare.
Waaw, maa lay fay Elmo, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jël 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30. Ceci fait de présenté wul bëgg àdduna, bëgg géej, di bëgg képp kuy bëgg 5 tonnes, di bëgg sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko bu baax a baax, Yàlla guddal fanam, di ko ñaanal bu baax. Di sant tamit Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim, nekk nit ku baax, daf ma digoon oto war ma koo jox ci mois de juillet ci combat Balla Gaye bi. Mais vraiment man li tax sax ma ay waxam ma sañ ko, damay wax chaque jour rek, nit ku baax la, musuma wax luy dañ. Cheikh Abdou Karim moom booleeg moom, te xam naa ne Cheikhu jamono la. Vraiment dañoo waxtaan, te man xam naa ne man li muy daj ci màggal gi man xam naa ko, ndax daaw yóbbu na 40 millions Cheikh Abdou Karim, ren mu yóbbu mu ne ma 5 tonnes. Ma ne ko sëriñ bi, oto bi nga may jox, joxe addiyee moo gën a nekk farata nga dema jënd xa jël xaalis jënd 4x4 di ma ko jox. Man maa ko permettre, man 5 tonnes damaa par personnel. Ma ne ko bàyyil ba màggal ak jàll nga doog may wutal oto. Ma ne ko sénégalais ñu ngi xaar lépp, ñu ngi koy xaar comme ñëpp, comprendre te kilifa la, barke leeru alxuraan laayal soxnaam soxna Adja daf ko bëggoon a jënd. Mais man sama ngor mayu ma tey lu mel ni Cheikh Abdou Karim ñu ko yóbbul addi ay 50 millions, te moom it dafa am kër Touba, xam nga di màggal gaay fa la ñu dal kilifa yëpp, xam nga. Kon tamit man dama ne ko bàyyil bañ màggal ba pare nga wutal ma oto, ndax man awma problème oto. Mais vraiment moom tamit def na sesu kilifa, def na sesu noobul, ndax woo na ma ba këram toog waxtaan ak man, ne ma maa la waxoon dama koy def. Waaye man it bi ma gisee analyse bi xool tamit sama ngor mayu ma tamit Cheikh bi di jël ay millions di ma ko jëndal oto te màggal dafa jub si, comprendre. May wax Sénégal daal Cheikh bi li ma waxoon jógu ci, wax dëgg Yàlla. Mais bu màggalee ba pare, bu neexee Yàlla suñu borom la may jox oto bi, leer na. Wax dëgg Yàlla lu mu wax dina ko def, moo tax ma sañ a médiatiser ay waxam, xam nga, ba pare yëkkati 2 millions may ma, ne ma teel lii nga màggalee ko. Kon kooku xam nga ne bu la bëggee jënd oto da koy def quoi, mooy Cheikh Adama Sène. Te it maa ngi wax Sénégal yëpp daal, ñi képp ku may woo ak naan oto bi oto bi, Cheikh Adama Sène buñ màggalee ba pare la may jox oto bi. Gi wax ji nag génnu si na leer. Sénégal dañoo gaaw ne kilifa yi dañuy wax di kii, mais moom bokkul gi genre kilifa yi, moo tax ma sañ a taxaw sax ci pénc mi laa ko waxee, ma ñëwaat ba ci pénc mi.
Si wala bokkagu si?
Non, bokku gu si, non, comprendre. Waaw, moom lu mu wax daal dina ko def, ñu ngi koy xaar comme jàpp na bisam, incha Allah buñ màggale pare bu neexee Yàlla suñu borom dinañu ko jox.
Ada Fass Liss Ndiago.
Waaw, Ada Fass Liss Ndiago, sama xol dafa sedd trop, dafa sedd trop, sama xol dafa sedd.
Mais si yow cinq ku la déggoon ni ngay waxee, dafa mel ni si côté Ada Fass nga doon faral d'après sa communication.
Non, ci laa faroon kay, ci laa faroon nga amalan. Moo tax signature may la da ko waroon a dóor, dama cee far, c'est normal. Ada Fass barke alxuraan bu dencoo sérieux moo man booy dàq leen a bëri ëppuñ ko ginnaaw, te mu xam ne tey indi na ay sëriñ dëgg, ay sëriñ dëgg la indi làmb tey, ay sëriñ dëgg. Ceddo du ma bàyyi ma fen, ceddo barke alxuraanu karim. Ada Fass xam ne Liss Ndiago daxaa waroon a daan, billaahi wallaahi, topp ay tegtali làmb ak ami làmb moo tax ñu daan ko, barke moo tax mu daan. Booy fi nga ko téye foofu la, xam nga li la may ndam, kon continuer si nga nekk ci. Soo téye làmb yaa mën ñëpp, booy yi ngay wax ni yëpp. Ada Fass xam la moo tax xam ne mbër la, xoola Pokola lim daj ci Liss Ndiago, te Ada Fass dafa ñëw daan Liss Ndiago affaire la manière yi sonnu ci. Kon da lay wër ne Ada Fass booy yëpp moo leen man, moo leen dàq bëre, c'est normal. Ada Fass mbër la, mais moom moo war a xam boppam, xam fi muy taxaw, waa Fass jàppale ko, dooleel ko, épaulé ko, moom mu xam boppam, xam ne mën naa indil Fass sax roi des arènes, ndax am na qualité yi, mën naa bëre te mën na làmb. Te Baye Fall say boo nga jàpp ko bu baax a baax a baax, kooku dafa mën tegtalu làmb de, lu leer laa la wax, barke alxuraanu karim. Tey ay sëriñu làmb la indi tey, ay sëriñu làmb.
Su côté sëriñ yooyu noonu sax, parce que tey dañ koy def benn benn loo buñ ko sorox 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 sorox. Dama doon gis Ada Fass ay sëriñ moo ay yeneen sëriñ yoo xamante ni dañ doon fi, mais gisuma si kenn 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 ku ñëw, maanaam ku puukare amul daal si li nga xamante ni moom mooy si côté Ada Fass.
Sëriñu làmb dafa am baatin, dafa am. Am na ñoo xam ne boo waree daan dañuy xam lépp, xam ne ngay ba nga war a daan bala nga génn sa kër dinañ xam ne da ngay war a daanu. Gàllaaj yi nga xam ne dañu bëñ ñu mu yàqu sax da nga koy tekki sa kër. Mais am na sëriñ ñoo xam ne ay sëriñu fond leer lañ, mais da lay wër ne tey ay sëriñ dëgg la indi. Sëriñ man saa waxoon, man dama ko wax Ada Fass, dama ne ko mbër combat bi fexeel ba si indi gàllaaj gu ñuul, nañ ki saraxe fur wi, dëggal ki sa bopp, jeex na. Te billaahi wallaahi ansim bis bu ci dugaloon benn bépp gàllaaj gu ñuul, barke Alxuraan dañ koy daan. Bu ci dugaloon gàllaaj gu ñuul dañ koy daan. Ma ne ko mbër combat bi bu ci indi benn gàllaaj gu ñuul, indi lu set wi ci làpp daan. Te loolu moo war a nekk quoi. Boobi champion la, dafa mën a bëre. Kon il est temps tamit moom mu xam boppam, xam moom mooy kan. Man dama faroon, dama far ndax man Fass fa laa doon ambulant di jaay njegenaay, moom dama ko doon gis sur mi tax jabar njegenaay yi mu yóbbu néegam, man maa ko jaay maamam njegenaay yi. Kon il est temps ma ne la xam naa ko quoi. Dama dugg seen kër bu baax, fekk foofu ay nit ñii di fóot fii ñu def nii, xam naa seen kër bu baax, néeg bu ne xam naa rideau bu ñu fa takk. Kon néegul ay waxu kasaw kasaw. Moom xayit li ma wax ni moom xam na ko, man xam naa. Xam nga tey lépp solo nit ki booy wax da ngay wax li nekk si yow. Mais Ada Fass tey man dama kontaan, mais il est temps moom mu xam boppam, xam moom mooy kan, dëggalaat boppam. Li champion la, mais bokkuñu ñoom ñaar, bokkuñ ci dara. Comprendre lamb tey ji nag neex na, man na si am ay lamb même avant grand combat bi Moussa Ndoye ci Ada Fall.
Après dinaa ñëw si Moussa Ndoye Thiatou Ada Fall, mais tey jii Ada Fass lan nga yaakaar ni moo daan Liss Ndiago? Gars yi bëri maa ngi dégg naan poids bi la, gars yi naan côté lan nga yaakaar moo daan Liss Ndiago?
Li ko daan mooy li ma la wax rek, ñu koy ñaanal mën nañoo ñaan de, mais daa dem ba naago si gàllaajam. Comprendre ma la te benn instant amoon na téewoon na Ada Fass, mais ay tegtal lamb moo tax Ada Fass génnaat ci lamb ji. Est-ce que comprendre ma la? Te troisième fois mooy lamb du soo bis, lamb du soo bis, lamb du ay caaxaan. Ñaaxarañ loo da koo saraxe te tey ko, billaay da koo saraxe. Ñaaxarañ loo da koo soobisee, ñaaxarañ loo boppam dong la fi nekkal. Man gisoo bi ma fekkee stade dama ko may 20 000 mu jekk-jekk naan ma bu xoolal booy di gis naa la ngay attaqué so kii fi nga wax naan yaag fadam naan ñaaxarañ loo tabaxul kër foog nga téye foofu nga xam ne kii ci soobis lay dox. Day soobis, ñooñu doo leen dugal ci say affaire. Tey 105 tonnes gii xamuñu nu gàllaaj dem mooy wala ñu def lu ne ba xolam sedd ñëw di la takk di la tata foog lu ne ñu la ko nit. Da ngay xam ne làmb ci da ngay xam ne ci làmb nga ne, da ngay sérieux, xam yow yaay kan. Am nga droit ku ne jàpp la, mais bul nangu nit ñi di la dóor ci kaw nit ñi di la jaxase ak àdduna. Te communication dafa am solo ci doomu aadama. Ñaa yurut ay neloom doyut, kër papam la dëkk, yurut oto. Kon kooku ceg-ceg lay jël foo ko fekk ci dëkk bi. Kon kooku bu la bëggee forcer nit ñi wala muy dóor ci kaw nit ñi, da ngaa war a xam yaay kan.
Dafa mel ni règlement de compte sax moo ko dugal si combat bi.
Waaye du règlement compte, da doon wut coow rek. Règlement compte la lay règlement compte.
Parce que maa ngi déggoon benn interview mu naan maanaam Ada Fass képp koo xamante ne day nekk di jëflante ak moom, moom kenn ki lay faral mi mu doon yaaw jàlle.
Waaye day wax ah loolu tey la koy soog a fësal.
Ah, dañoo ñoom ñaar dañoo jote woon.
Ñaata la fi Ada Fass bëre?
Non, dañoo jote woon avant Ada Fass di bëree, dañoo jote woon ñoom ñaar.
Moom laa dëgër fekk ñu jotee.
Mais daa mel ni fekk ko de.
Waaye yow bañ waa yow.
Parce que yaakaar naa si événement wàll lañ jote woon.
Ñaa boppam la fi nekkal laa la wax. Ñaa maa moom a toog stade, man maa indi Diop 2 Tapha Mbeur di bàkku, Tapha Mbeur fu mu dëkk parcelle. Mu ne ma mbër bee mu bëree fu mu dëkk parcelle. Mu toog ba ci yàgg naan ma kii de xaw ma ko. Ma ne ko yow xam nga waaye ba maagee ñaa waa yow ma ñooy seen bopp lañ fi nekkal ba maag ay ñaa yi nii. Dama ne la Liss Ndiago moom na xam boppam, xam ne champion la, xam ne dafa war a defar relève te ñu bari am na ci moom yaakaar te mbër kaamil dëgg la. Liss Ndiago bu dencoo sérieux mën naa xeex, mën naa bëre, mais il est temps mu nam nekkoon mu nekkaat ci bu baax a baax quoi, oui.
Côté poids bi nag.
Waaw, poids bi moom, mais da lay war na poids bi xañ na ko bëre, waaye ku mën a bëreel ndax fi ko Ada Fass dégg action bi mu doon def bu mëntoon a bëre du def loolu, dafa mën a bëre. Mais nag li problème Ada Fass dafa tëj bëre bi, da koo tegal pied droite moo tax mënul xeex, dafa tëj bëre bi tëj xeex bi moo tax Liss Ndiago amutu ci am tous. Mais Ada Fass champion la, Ada Fass champion la. Xoolal Pokola ak Liss Ndiago li ci Pokola daj. Ada Fass ñëw daan Liss Ndiago avec la manière. Mbër la, dafa mën a bëre saa yi. Ada Fass bu nekkee mbër, Fass duñ jooy mbër, Fass mënuñoo jooy mbër. Am na caaj, mën naa bëre, mën naa bàkku, am nay supporter te bokk na ci mbër yi gën a siiwlu sa dàq sañse. Waaye nag waaye xamal sa bopp booy nga cadré sa bopp, xam ne am fulla ci sa bopp, xam ne mën nga am lu ne sa làmbu. Ada Fass li mu indi tey bu ko indi loonu Lac de Guiers da kay daan, day daan Lac de Guiers. Waaw, ok.
Mu mel ni Ada Fass combat bi da koo jël en sérieux comme ni mu ko jëlee en sérieux, gis ñu Ada Fass fenn. Ada Fass dafa toog lëlu. Ada Fass ñi nga xamante ni ñoom la ñu ànd démb ak barki démb la indiwaat daj indi leen si wetam. Ada Fass kenn gistu ko si li nga xamante ni moom mooy yenn yu ñu ko doon xeebee wala yenn yoo xamante ni dañ ko doon ŋàññee. Ada Fass Liss Ndiago bëri nañ, Ada Fass daan nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Fan la Ada Fass jëm nga yaakaar?
Ada Fass moom Modou Lo làmb la, Modou Lo mën na ko may sens, day may sens, na ko may sens.
Moo doo diisul.
Waaye diisil la, nañ ko may sens. Diop doo nee naa ko woon ku daanu ku daanu, mais li Diop doo moom bëggul ay Diop ay kii Liss Ndiago yi bëggul leen. Diop doo bëggul yooyu, Diop doo moo man ñooñu fop.
Moom mën Liss Ndiago.
Diop 2 moo leen ñoom ñëpp mooy seen patron.
Ñëpp mooy seen patron, moo leen man. Ah, Diop de man booyee.
Mais Ada Fass, gars yi naan Modou Lo, est-ce que Modou Lo teelul si moom tey jii? Est-ce que demul Sa Thiès wala bañ Sa Thiès?
Li muy bëree nii dama na cee daan Modou Lo moom. Li muy bëree nii su sérieux indi doole, bu jàppee Modou Lo daan ko.
Sa Thiès.
Non, Sa Thiès li problème boobu, Sa Thiès dafa diis ci Ada Fass.
Sa Thiès dafa diis Modou Lo nag.
Non, Sa Thiès dafa diis ci Ada Fass. Non, Non, dafa diis ci moom daal, dafa diis ci moom, loolu daal laa ci mën a wax quoi.
Modou Lo nag.
Mais Modou Lo moom sa Ada Fass, non, Ada Fass bu mën naa am dara ci Modou Lo, mën na am dara ci Modou Lo, mën na ci am dara, waaw, mën na ci am dara, waaw.
Mën na am dara si Modou Lo. Ada Fass.
Waaye
Kon tey jii nii yow yaa ngi waxoon, yaa ngi doon wax si côté mystique ak yooyu noonu, mais Ada Fass Liss Ndiago moom jàppale si woon kenn quoi.
Non, jàppale ma ci kenn.
Da ngaa faroon juste.
Damaa faroon susu ak boole ko su ma gisee ay tegtal damay woo Ada Fass wax ko ko. Waaw, man kay damaa faroon boole ko saa yi ma gisee tegtal damay woo Ada Fass ne ko tegtali lii la. Waaw, oui, damaa faroon waaw.
Mais beneen combat bi nag, sànq yaa ngi doon wax si ki nga xamante ni moom mooy Thiat Daouda Fall ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye.
Waaw, xam nga Moussa Ndoye, li may wax, Yaraax la dëkk, man Géejawaay laa dëkk. Bi mu bëreeg Mbaye Guy gi dafa ñëw ne ma jàppale ma. Xam nga Mbaye Guy gi, li ma seq ak Mbaye Guy gi, xam nga sequma ko benn mbëru Géejawaay. Comprendre ma la, ndax Mbaye Guy gi bu dul dara moom nee naa su ma bëggee làmb wala may dugg si làmb de la part pour Mbaye Guy gi ak Nokia, ndax foofu laa nekkoon di ambulant, ñoom ñoo ma dugal si ay mbapat, ay nangam ak nangam. Bi muy bëreeg moom damaa ñëw jàppale ko contre Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye daan. Thiat Daouda Fall bi mu jëlee combat bi, am na ku ma woo koo xam ne ñoom ñaar ñoo toog, moo Diop de jour boobu ñoo nekkoon. Comprendre ma la, Thiat da mu ne ma alu 5 tonnes, ah nangam nangam ci waxtaan, jox ma Diop de ñu waxtaan, après mu jox ma Thiat Daouda Fall. Thiat Daouda Fall ne ma booy bul dof, géej waaye nga dëkk nangam ma ne ko amul problème, soo ñëwee ñu waxtaan ci. Est-ce que comprendre ma la? Woowu ma, gisuma ko, dégguma ko. Comprendre ma? Même Pape Mama Fall wax na ma waxi Thiat Daouda Fall. Pape Mama Fall ñi man xam tey dégguma fii naan ay man yàgg naa jàppale ay mbër te fesuma si. Mais comprendre ma, mais combat Moussa Ndoye ak Thiat Daouda Fall, moom Moussa Ndoye laa doon jàppale. Ay nit am na nit yi Thiat Daouda Fall yoo xam ne xam nañ ko, aw ma ci problème. Man Géejawaay laa dëkk, jàppale Moussa Ndoye moo ma gën, kii Thiat Daouda Fall moo ma gënal fop, moo ma gënal.
Ay combat des fois da ngay jàppale mbër doo ko fësal wala genre noonu.
Way ndax xamul tax tey nu ma la ko mën a expliquer, xam na loo xamante ni du ndam quoi, du ndam.
Ok.
Am na loo xam ne du ndam, comprendre ma la. Mais man su ma soñoon Thiat Daouda Fall laay jàppale. Mais Thiat Daouda Fall moom jot naa écho ne damay jàppale Moussa Ndoye. Mais xam nga lu tax man aw ma lu dérangement, fréquenté wu ma ko. Wax dëgg Yàlla yoroon naa numéro am ay jamono, mais xam naa ne yoratu sama numéro, yoru moom numéro. Est-ce que comprendre nga? Gis benn yoon laa ko mas a gis, te xam fa laa ko gisee open press Balla Gaye Boy Niang, xam nga ko, laa ko mas a teg bët. Comprendre nga? Kon amul lu ma koy iñaane wala lu ma koy seq wala nangam. Comprendre? Mais tey man damay liggéey, time is money, man xaalis laay topp. Est-ce que comprendre nga? Mais tey man dama ne la mos dañ ma kaa jox, waxuma laay waxoo, dañ maa jox Thiat Daouda Fall téléphone mu wax ak man, ñu wax. Mais xam nga tey te ba mu waxee moom Diop de wax de, mais Diop de dafa ñëw topp si bi mu jaral ko.
Fay la.
Waaw, mu fay ba pare, paa bi di ko récité, mu boole ko li ko neex lu ko naqari ba am li mu bëgg. Mais Thiat Daouda Fall wax dëgg Yàlla gisuma ko, dégguma ko. Te mbaa xam ne kooku noonu doon wax noonu, man tàngam naa Moussa Ndoye lu ma 2 mois ngir waajooju, ngir jàppale Thiat Daouda Fall. Te man boobu Moussa Ndoye laa jàppale combat moom Mbaye Guy gi.
Ok.
Est-ce que comprendre na?
Bu baax.
Kon tey man may naa ko sens, may sens mooy du ma, waaye du ma gis xaalis mu taxaw ma toog di xaar xaar xaar, gisuma kee ñëw, du ma lekk xaalis bi. Loolu kese la, ñu ngi koy ñaan.
Mais damaa dégg say weewu béy mu ne ñu dégg ñu ne Thiat ñu ngi doon àndal ba démb ak barki démb, ñoom mbës, ñoom genre yëpp dañoo duuloo, maanaam dañoo àndatuñu.
Xam nga loolu mënu ma ci wax dara ndax fréquenté wu ma ko. Waaye daal li ma ko mën a conseillé, waaw moom laa man li ma ko mën a conseillé daal mooy mu defaraat tooginam, xam ne moom champion la, waaye bu mu ko kaala du njëkkee ci bopp, kaala du njëkkee ci bopp, ci ndigg lay njëkkee doog a yëg dem.
Si ay weewu béy laa dégg.
Mais nag moom xam na li mu war a def, fa mu war a jaarat, xam na ne moom isaan ni xam nga tey yaa war a nekk champion géej, waaye nangam nangam bu mu tax rek nga jékki-jékki jàpp ne yegg nga ko quoi. Combat bi dafa waroon a génn di communiquer, xam ne moom mbër mu ndaw la, di communiquer bu baax pour jaay ko, mën a amaat ay combat yu baax, booy géej waaye génn supporter. Mais combat boo xoolee amul ampleur, amul coow, te moom laa la wax.
Dafa mel ni dafa defee jaay combat am.
Xamal tax affaire champion yi muy ñoddi amul benn njariñ. Kaala du njëkkee ci ndigg saay, champion la, dafa mën a bëre, mën a xeex, mbër kaamil la. Mais moom il est temps mu am nu mu defaroo quoi bu baax a baax. Sinon dama la ma waxoon jóguma ci ba yaa ngi fàttali ba may jël ca sëriñ bu ba may frigo, may la kii di Thiat Daouda Fall, kii di ñaabu ndaw, am na nu ñu doxalee jigéen waaye duñu am dara, ndax gis na ay nit yu leen di liggéey duñu dem fenn, te loolu jóguma ci. Te booba yàgg na de, booba Thiat booba ñaabu ndaw mu ngi ci digg dëgg ndëndëm, boobu moo jigéen a nekk Thiat Daouda Fall mii. Kon wax ya ma doon wax dara dañu ci ba nii may wax ak yow. Ok. Waaw, di wax nag man moom li may wax sëpp képp ku soxla 5 tonnes, numéro askan bi mooy 76 635 10 78. Problème boo am si àdduna bu dul dee, li ma gëm man mooy ci góor gi, dama gëm ne dina la ci wax lu leer lu dul dañ. Man dama gëm góor gi Elmo, du ay waxu kasaw ko, dama koo dund ak moom quoi, dama koo dund. Yóbbul naa ko am problème am doom, yóbbul naa ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ay lamb, ay ñu ay problème këyit, problème mu nangam, suñu borom def si jàmm. Kon kooku du ma ci triser, dama ciy liggéey taayit isma, du ma nangu lu ma ko yàqal. Comprendre? Te comme si jëflante lu leer laa lay wax. Ku bëgg ma yóbbul fa nag danga may fay, neexul ma ci ko Yàlla bind, ku ma ko boole danga may fay. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes. 76 635 10 78. Ku ma soxla boo ma ci wooyee, am na WhatsApp, am na lépp. Comprendre am na tamit ay garabu ngóora yu baax, garab yoo xam ne amul benn effet secondaire, garab yoo xam ne boo ko jëlee ngay sëy normal, amul effet, amul benn effet secondaire, ngay sëy lem la. Garab yu baax, ku ci soxla da ngay woote 77 900 927.
929.
Waaw, ku ci soxla da ngay woote ci numéro bi 77 929 21 07 mooy numéro garabu ngóor yi. Ku ci soxla 77 921 21 07 mooy numéro garabu ngóor. Am na puissance sexuelle, da ngay sëy sama doyal, incha Allah.
Kon merci, jaajëf.
Jërëjëf, maa ngi dem.
Rendez-vous.
Waaw, suba rek incha Allah, Yàlla baax na.
Kon c'est amoo toogaay de.
Ah, mënu ma am.
Waaw, di la remercier aussi tamit si émission bi sax, xam naa ne amoo temps aussi tamit, mais may waaw, may nga ñu ko daal.
Non, yow ñoo far yow. Ah, mooy loolu li ma leen wax, àdduna Yàllaa ko mën a yéen ñoo far.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.